Waxoon ne man daan naa dem ba ci ay garab di fa bind sama tur, parce que dañ ne koo bind sa tur da ngay dem àjjana. Ku leen waxoon loolu da ngeen ko gëm? Te pourtant daan naa ko def de. Ndeysaan, aljana moom damaa mas a ñor dem àjjana. Xam naa moom Yàlla na ma fa Yàlla dugal te dugal leen fa, waaye aljana moom damaa mas a ñor. Lu ma mas a dégg ni ku ko def dem àjjana, daanaka danaa ko defi. Waaw, garab gu rëy googee nekk foofee ñuy fay bind ay tur, dem naa fa bind fa sama tur yëpp ma ci de, waaye taxaw di xalaat fu sama xel dem rek ma bindaale la. Waaw, ma bindaale la. Am na benn barab, benn bàmmeel bu ñuy dugg di fa am lu ñu fay mbëkk, ah, lu ñu fay sëkk, bu kenn tudd wenn tur nag, dégg nga. Am na bant bu ñu fa samp bu dëgër boo xam ne boo ñëwee da ngay mbëkk, nan la boo ko mbëkkee da ngay dem àjjana. Boobu tamit mbëkk naa ko, mbëkk naa ko. Waaye li ci metti mooy bis boobu bi ma koy mbëkk damaa rëcc, damaa ëppal. Sabaay bi gis nga bi ma dañee affaire bi, àdduna bi ni la doon def ci man, da doon tourné. Imagine loolu su ma ci deewoon nag tey fan laa jëm? Ah, nga xam ne man ci bokkaale laa nekk nii sëñ bi, nga xam ne bu ma deewoon ci loolu laa naroon a dee. Nii la àdduna bi doon def ma mel na kuy miir. Waaye terewul ndeysaan ba ma miir ba affaire bi dañee, maa ngi sant man ci mbëkk gi ma ko mbëkk, man jàpp ne àjjana ji moom leer na. Xoolal ma lii rek. Am na fu ñuy wër garab bu ñuy wër, dem naa wëri ko juróom-ñaari yoon. Wallaay ndeysaan, moom kay ni ma dama ko wër ba sonn àjjana. Am na fu ñuy xalangoo ji, dem naa fa ba yegg xalangu fa.
Bismillah, barke borom Touba. Waxi jaahil bii di Basiiru Dia, li ma ci déggee mooy ñu bëri ñoo xam ne nii dañoo génn ci tariixa yi. Bi ñuy nekk ci tariixa daawuñ topp njàngale mu leer mi borom tariixa ba jàngale, ndax moom nee na da daan dem ci ak garab di fa bind ak turam. Est-ce que ba nga demee da nga faa gis turu xalifa général yoon woowa wala tariixa booba? Est-ce que ba nga demee da ngaa gis ka sanc yoon wa, moo xam Serigne Touba la, moo xam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, moo xam ku mu mën a doon, mu bind fa turam? Comme que yaa toppoon ay xuraafaat. Te gis nga Serigne Touba bind ne rajaa u jannaatin, yaakaar a dugg àjjana. Comme que yow nee nga àjjana kese moo la ñor, bilaa taaxaati, ci lu dul topp Yàlla, bi sunnatil maahi, teg ko ci sunna si yonent bi, xuróorun yaati, nga bàyyi fa lu leer loola. Nga xam ne nee na àjjana moom li koy maye mooy topp Yàlla, teg ko ci sunna si yonent bi, mu leer naa ñi, nga bàyyi ko fa di topp ay xuraafaat, di bind say tur ci xawma fan, ak di xalangoo, di mbëkk ay garab. Loolu yaa daan topp ay xuraafaat. Kon li ngeen ciy jàngatee mooy ñu bëri bi ñuy nekk ci tarixa ba, moo xam yoonu murid la, moo xam tarixa tijaan, daawuñ topp njàngale mi nga xam ne moo dëppoog sunna te borom tarixa ba ak borom yoon wa jàngale ko, waaye dañuy topp seen caaxaani bopp ak ay naxaate ba génn ca tarixa ba, seytaane yóbbu leen ci wahaabi, ñu bëgg a jël lañ daan def ci lu bon ak ay caaxaan di ko jiiñ tarixa booba. Basiiru Ja mii nag boobu ba léegi maa ngi koy gis, xam naa dinaa ko defal ay silsila leeral yenn yu mu wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab ak ay caaxaan yu mu doon wax. Mais lii li ngeen ciy jàngatee du dara lu dul moom ba muy nekk ci yoonu murit, ndax daa mel ni am murit la woon, daawut topp njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa lim jàngale mooy topp Yàlla teg ko ci sunna si yonent bi. Mosoo gis fenn fu mu bind ne dem leen rëdd seen tur ci aw garab wala dem leen defi dara. Léegi nag yow yaa toppoon loola, la nga toppoon, est-ce que mën nga koo wéer ci benn source bu leer nga ne lii sëriñ bee ko jàngale, wala lii mas naa gis sëriñ diw xalifa général def ko? Kon ay fen nga toppoon rek. Léegi nag bu ko jiiñ yoonu murit, yoonu murit moom liñ jàngale leer na te ci ay téere la nekk, mag ñi jàngale ko, pratique ko, te mooy laa tuxaalifu shariatal mutahara mahama tayassara lakum min al xaqiqatil munawwara rajaau jannatin bila taati, comme ni ma ko waxee léegi, bi sunnatil maahi xururun yaati, man araadal wusoola lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli. Lii lépp Sëriñ Tuubaa bind ko mu leer, nga ba ko fi dem topp say caaxaan, ñëw bëgg koo askanale yoonu murit. Kon incha allah loolu rek lañ ci war a jàngatee. Képp koo gis mu suubu yoonu murit wala tarixa tijaan, jàng téere ya, gis li mag ñi daan dund ci lu baax, doo ko mën a génn mukk ci yoonu murit, doo ko mën a génn mukk ci tarixa tijaan. Koo xam ne nii nag bi ngay nekk murit wala ngay nekk tijaan ay caaxaan nga toppoon, ay nettaleeg lu kenn xamut, loo xam ne nii doo ko fekk ci benn source, da ngay xëy génn ca yoon woowa dem ci wahaabiya yi di fen naan yoon woowa lee moo fa am te loolu amu fa, yow yaa ko daan def. Incha allah dinaa defaat yeneen silsila leeral yenn ci vidéo yoo xam ne nii daf cee wax ay njaaxum ak wax ju du dëgg. Jërëjëfe borom Tuuba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Bassirou Dia pour moom xëy na xamuñu ko, waaye xam nañ ko bu baax. Waaw, xam nañ ko bu baax a baax, te buñ ci taxawee ci moom dana xam ne xam nañ ko ala kulli. May seetaan benn vidéo mu doon wax ci lu mel ni bokkaaleeg yooyu, di wax ne sunu gox bi muy Tuubaa ak yooyu dañ fay jàngalewu tawxiid. Moom Daaru Xuddoos gi dëkk. Waaw, xam nañ ko daal, xam nañ ko ala kullin. Mu ne dëkk bi dañ fay jàngalewul tawxiid wala gox bi, nu mu ko waxee.
Xam naa nag jombut ne tawxiid ji muy wax moom ak tawxiid ji nga xam ne moom lañ xam ñun bokkut. Waaye bu dee gëm Yàlla, wéetal ko, ak gëm yonente bi, topp ko, ak gëm yi ci aju, gëm téere yi nga xam ne mooy kutubu samaawiya yi, ak nañ koy gëmee gee ci aju, malaaka yaag dogal baag lépp lu xew Yàlla comme noonu ñu gëmee ko noonu. Loolu moom yaakaar naa gox bii niñ koy jàngalee nii waa nag gis ko koy jàngalee noonu. Fii mooy gox bi nga xam ne Sëñ Basiiru, ma fàttali la ko, boo mokkalee Alquran, liñ lay njëkk a jàngal mooy imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu alxaqiqu an tuuminu billahi wal malaika wa kutubi haadin saalikin wa saalika wa yawmihi al axiri wa rusli alkiram wal xadari alladi yajuudu bil maram. Muy tasawudu siraar, muy jàngale naka la ñuy gëmee suñu Borom subhanahu wa taala, dëggal ko, wéetal ko, gëm ne moom rek mooy Yàlla, melokaan yi aju ci moom, yonent yaak yooyu. Loolu la ñuy njëkk a jàng. Naka noonu doo ca yam, boo ko jàngee ci tasawudu siraar ba noppi ba yaakaar na jeexal nga, jeexal goo de. Am na téere yoo xam ne lépp lépp tawxiid la sëñ bi jàngalee, loolu Mawaahibul Quddus. Waaw, fa kullu ma yaxturu fi baali ahad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Lépp loo xam ne toq na ci xelum nit ki, Yàlla wuute na ak loolu. Jàngal la tawxiid bi wér a wér a wér. Ak yeneen i téere, Faydul Ganiyul Mughni, sëñ bi dal di cay waayaat la nga xam ne mooy tawxiid yi ñoo joxe risaala. Kon Tuubaa dañoo jëngalewul tawxiid moom, wala boog gox bi dañoo jëngalewul tawxiid. Loolu moom Sëñ Basiru, bu fekkee tawxiid ji ngay wax dafa nekk jeneen tawxiid, daa ok, d'accord, mais bu dee tawxiid ji nga xam ne moom moo ñëw ci téere bi muy Alxuraan, moom ñu ngi koy jàngale bu wér a wér. Dëgg la, li ngeen di jàngale nag moom ñun jàngale wuñ ko, maanaam comme xëy fii naan la xale bu ndaw bu du commencé nga naan ko nitu bidaa, boo dajeeg moom na nga ko dóor, na nga ko xatal, na nga ko def nangam ak nangam, loolu jàngale wuñ ko. Xëy xëy ñu ne jàngal naan xale bu ndaw ñu war kaa jàngal diineem, naan ko lépp loo gis ñu sos ko bidaa la, maanaam bokkaale, képp koo xam ne waat na ci sëriñ nangam ak nangam dafa bokkaale ak yéefar la, loolu jàngale wuñ ko, jàngale wuñ ko. Ñun tawxiid yi ñuy jàngale mooy nit ki nan la mën a wéetale suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye jàngale wuñ naka la mën a takfiire nit ñi, jàngale wuñ naka la mën a tabdiice nit ñi, jàngale wuñ naka lay fexe ba jàpp ne day tëskee boppam, moom moo nekk ci lu wér, nit ñëpp ci ay caaxaan lañ nekk. Jàngale wuñ loolu. Bu dee loolu nga wax, loolu moom jàngale wuñ ko ala kulli. Waaw, yi ci des nag muy am na yeneen njaaxum yoo xam ne wax nga ko sa vidéo bi, incha Allah danañ ko def silsila entière boo xam ne bu ko jaree yi ñëwaat dañuy gaaral say vidéo, teg vidéo yi, maanaam indi suñuy rudut. Waaw, en attendant nga xamaale ne xam nañ la, xam nañ la, kooku nag dafa am lu nekk ci ginnaaw. Barakallahu fiik. Salaamaaleykum. Sëñ Bass Gosé mi moom la kañ la nar a commencé wax xam-xam? Man fan yii dama xaw a am benn temps, damay jël temps bu bare bare def ko ci moom di seetaan ay vidéo ba mu jeex, waaye damay gis muy nett lay xisa, xisa bu jeex mu jàll ci bi des. Ba ma demee mbëkk garab ga, sama bopp bi mel luy tourné. Ba ma demee ñu tifli ma sama bopp bi, ma jël ak mbuus takk ko ci une semaine sanguwuma. Ba ma demee ca tuur dafay ba paa ba wax nangam ne fii lu fi waaye de sëñ baa ngi lay gis, ma jug ne ko déedéet. Maanaam moom loolu la bëgg a nekk daal, sardul xikaayaat, sardul xikaayaat, bu jeex mu jël beneen. Ak téere yi ni mu baree, xanaa sax bu fekkee maîtrise oo téere yi moom, Alxuraan xam nga ci dara, nga jël ko di ci waxtaan, di ci leeral nit ñi. Mais lii moom du xam-xam, wax dëgg Yàlla, net li xisa dem rek du xam-xam. Te xisa yu baree bari yi muy net li xisas muxtaraa la wa mufabraka, maanaam yu créer boppam la, yoo xam ne daal sa waay boo ko déggee xam ne lii moom moo ko sos. Te la ca doy waar mooy la muy nettali, doo dégg mukk mu nettali xisay boppam yi mu defal boppam. Te def na fi yu garaaw yoo xam ne nit ñi xam nañ ko, waaye du ko mos a nettali. Sëñ bi laa léegi sallam naa jadalan. Léegi buñ d'accord ne bëgg nga garab ga, sa bopp bi tourné, léegi après lan la ñuy jëriñ? Ban ibra lañ ci mën a amee? Buñ d'accord ne dem nga ci benn sëriñ mu tifli la sa bopp bi, nga jël ak mbuus takk ko ci 3 fan sanguwoo wala une semaine, léegi d'accord nañ, wax nga dëgg, léegi lan la ñuy jariñ? Lan la mën a jariñ ci diine ji?
Ak loolu nga doon def, ndax tarixa bi nga nekk moo la ko imposé woon? Yaakaaruma ne da nga dem ci benn tarixa fekk borom tarixa di bind naan buñ la tiflilee sa bopp bi takk ci ak mbuus une semaine doo sangu. Amul. Maanaam def sa yëfi dofi bopp ba dem ba génnaate ñëw taxaw di nettali ba ma nekkee ci daanaa def nangam. Man ci tarixa laa nekk, defuma ko. Keneen ci tarixa la nekk, defu ko. Sa yëfi dofi bopp yooyu nga doon def ba nga génn ca dem ci yeneen, léegi ngay nett lan daanaa def li. Léegi ba nga ko daan def, kan moo la ko daan def loo? Ak ndax dafa bokk ci sa tarixa ba nga nekkoon faaw da ngay def yooyu? Maanaam nañ kii daal, nañ bàyyi yii dem waxi xam-xam. Bu fekkee dem nañ ba xamuñu lu ñu wax nag, amuñu xam-xam, ñu noppi. Mais bu dee lépp, am na ay léppkat yu fi nekk. Bu dee maye, am na ay mayekat yu fi nekk. Léegi maye sax nag xam naa sorewul moom, waaye lépp am na fi. Kon lii suñ góose mii di def, wax leen ko ne ko du xam-xam. Wax leen ko ne ko bu waxee, bu fekkee amatul lu mu wax, mu noppi. Waaw, mais nekk net léegi sa yoo xam ne moom saa yi moom jëmul kër daal, jëmul kër, jëmul kër. Te man bi ma ko dalee topp nag mi commencé yàgg, waaye lii rek laa gis muy wax. Dégguma mu wax benn aaya firi ko wala benn xadis. Pare gars yi naan dafa am xam-xam daal. Barakallahu fiik.
Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Doon déglu nag mbokk mii nga xam ne mi ngi ci vidéo bi di waxtaan, te xaw ma turam nag moom, waaye xam naa li muy wax daal mi ngi ko doon wax ci seen dawra charia bi am, dañ tudde ko ñoom Mbàkke Tuuba, nekk 25e édition bi, te tàmbalee ci 15 août ba le 22 août ci at mi ñu nekk nii, muy 2026. Ah, daa mel ni nag moom mi ngi junj di wax ay mbir yu mu daan def. Xam naa ba mu nekkee ci bidaa, mooy ba mu nekkee tasawuf rek, ndax waa tasawuf pour moom ay bidaakat lañ la, pour ñoom sax, pour ñoom waxaa bi ay bidaakat lañ. Foofu nag liñ ciy bëgg a wax rek mooy moom nee na daana dem fenn ba mu nekkee ca la mu nekkoon bu njëkk te génn ci tey te nekk ci leneen tey. Xam naa ñàkk xam-xam rek la, waaye bu amoon xam-xam dëgg, jàng baax a baax a baax, dana xam ne lam nekkoon bu ko gëstu woon baax a baax a baax, dana xam ne moo gën li mu nekk tey, te yemuñ. Lam nekkoon soo gëstu woon baax a baax a baax a baax a baax, xam la cee dëgg ak la ci lañ ca bind te mu war te ma caa nekk, lañ ca saxal ak lañ ca saxalut, bu ko gëstuwoon ba xam ko baax a baax a baax, dana xam ne lam nekkoon moo gën fukki yoon, junni yoon li mu nekk tey jii nii. Ndax lam nekkoon ku ca nekk te tënku ca kilifa yi, lam nekkoon kilifa ya lañ bind yaxal ko di ko digal murid yi ak di leen ko tere, bu ko jéemoon a jàng xam ko bu baax a baax te nekk ca, dana xam ne loolu dong mooy lislaam ju set wecc, ju raxut dara, yokkuwul lenn, ju wàññeekoo dara. Ndax yaakaar naa ne ñi ko jiitu te di ay kilifaam ba bi ñuy nekk mag bay génn réew mi di jàngale ji jàngi feneen, foofu lañ jàng seen diine ba xam diine ja ba génn bitim réew, ñu naw seen xam-xam ba dañoo def directement université. Moo ne moom de foofa de bu woon dong wala mu for fa dong, dana xam ne li mu nekk dëgg la. Waaye nag xam nga Iblis bu lay jàppee ba war laa nor, ba war laa not, day dëpp sam xel, daan la danaan lii dëgg la, du dëgg, lii lu baax la, du lu baax, lii wér na, du lu wér. Loolu la Iblis defal ñoom ñu ni loolu mën a dal. Waaye dem ci ay garab bi ci bind say tur, yaakaar ne mën laa yóbbu àjjana, loolu même su baaxut it Du bàkkaar, du bokkaale Yàlla. Même suñ ne araam ne sax laa wax de, dañ naan du bokkaale Yàlla. Te ku koy araamal itam nag nas nga koy araamale. Beneen mooy taxaw rek ubbi gémmiñam yaatu noonu, maanaam nangam araam na, nangam araam na, nangam dagan na, nangam dagan na. Waaye day nas le nas mooy araamal, nas mooy daganal. Day indi Yàlla nee na ku bind sa tur fenn, loolu araam na, loolu bokkaale la. Waaw. Beneen bi tam mooy nee na am na garab, am na bant bu doon mbëkk. Dañuy wax ne bant bi ku mbëkk dem àjjana. Waaw, bant bi mbëkk bant ba, ndax jaamu Yàlla la? Ndax dañ ne ko bant bi Yàlla la ba ku ko mbëkk bant bi yóbbu la àjjana? Ndax dañ ne ko bind bi ngay bind fii saw tur, bind gi rek jaamu ko, jaamu fa bunt bi la. Garab googu ñuy wër, ndax wër garab ga jaamu garab ga la? Ndax ña koy wër dañuy jaamu garab ga? Loolu ñoom ñëpp ñoom dañ ko du bàyyi xel. Waaye damay wax toujours ne jafe-jafe waxa bi dëgg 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 moom day mel ni xam xëy bu ñoom dañu tere nit ñi ñu xam xëy bu, te ñoom ñu jàpp ne xam nañu xëy bu. Ndax moom ñoom jàpp nañ ne ñi nga xam ne ñooy wër garab gi ñëpp ak di bind seen tur ak mbëkk bant yi, ñooña dañ caa jublu jaamu ku dul Yàlla. Te nag bokkaale mooy jaamu ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, loolu mooy bokkaale. Jaamu ku dul Yàlla, loolu mooy bokkaale. Nga xam ne tawaaf xawlal kaaba du jaamu kaaba ga. Tawaaf xawlal kaaba nekkul ne mooy jaamu kaaba ga. Kon a tawaaf xawla shay'in, wër dara, loolu du jaamu loola. Man nit mën naa wër lu ne te du ko jaamu. Jaamoom mi ngi am rek ci nit ki lan la fas ci xolam ba muy def loola. Su ma jàppee ne bant bii kat Yàlla la, ma ñëw di ko mbëkk, man maa ngi bokkaale. Su ma jàppee ne garab gii Yàlla la, ma ñëw di ko wër, maa ngi bokkaale. Waaye fekk jàpp man ay Yàlla la, man jaamuma leen, jaamuma ko. Loolu nag jafe-jafe la ci ab wahabi. Beneen bi mooy ñoom seen jafe-jafe yépp mi ngi ci réere mbir yi. Dañuy fekk nga toog ci ab bàmmeel di ñaan, ñu taxaw fële ci biti, duñ la sax dugg, duñ la séen, dañuy daan diw moom ma ngi ca bàmmeel ñaan bàmmeel rek, ñun nag la ay bokkaalekat lañ, ndax dañuy jaam borom bàmmeel ba. Ndax dégg lañ la ngay wax lan la? Ñoom xamuñ ba xam yow borom bàmmeel da ngaa ñëw di ñaanal borom bàmmeel bi wala nga ko ñaan. Même boo ñëwoon di ko ñaan sax du bokkaale. Même boo duggoon ci bàmmeel di ñaan borom bàmmeel ba, loolu sax du bokkaale. Day nekk luñ tere rek, waaye sax du bàmmeel. Ci sax du nekk luñ tere, ndax ñaan ko faatu yàgg naa am te kenn def ko bàkkaar, ba am bàkkaar ci barkeb diw sàngam. Mooy tawassul, ku ne yàgg na ko def da te du bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñaa ngi tawassul ci ñoom, saxaaba yi ñi ngi tawassul ci moom, nit ñu baax ñëpp ñi ngi tawassul ci ñoom te du bàkkaar. Waaye nag boroom xel yu xat yu gàtt yi, ñoom dañoo jàpp ne lépp lu nit def rek bàkkaar. Loolu nag ñoom defuñ ko pour gëm ko, waaye dañ ko def pour appliquer benn principe bu ñu wax farrix te sut, mooy tàqale nit ñi fee ñu nekk, taqal leen sa bopp. Léegi ñu nekk génn leen ca te dugg leen ci lii nga nekk nag. Ñee ñu nekkoon seeni jaam, nga jàpp ne ñoo seeni jaam lañ, génn leen ca, ñoo ñëw def leen seeni jaam. Dañoo xam naan ku xëyalut yonent bi da nga gontal iblis. Kon ku xëyalut tasawuf da nga gontal wahaabi. Wahaabi ne li ñu soxla mooy ñu bañ a xëyal tasawuf gontal wahaabi. Wahaabi nag musiba la, maanaam wahaabi Musiba la. Ay nit lañ yoo xamante ne bii ragaluñ Yàlla, ragaluñ Yàlla. Maanaam diine suñu borom ji buñ ciy wax seen bakkan la ñuy waxe. Ñeme nañoo araamal lu leen neex, ñeme nañoo daganal lu leen neex, ñeme nañoo jël ku leen neex génn ci diine ji, jël ku leen neex dugal ci diine ji. Waaw, buur yi nekk Arab Saoudi te nga xam ne ñoom ñoo leen di financé ak seen sëriñ yi nekk foofa nga xam ne ñoom ñoo leen di daganal la ñuy def, buur yooya waaw, ndax topp leen dagan na? Ndax fu ñu waxee nga ne jalaalatul malik, ndax du jaam malik di jaamu malik ba buur boo xam ne lu wax nga ne ko samaan wa taa, nga xam ne donte daf laa saaga mu dóor la, nga fekk nga xool ko muy njaaloo, lu mu mën di wax ne ko samaan wa taa, da ngay ànd ci loola. Loolu ban diine la? Ak yu bëree bëri yoo xam ne mën na ko wax ci ñoom, te leen loo xamante ne diine rafetlu na ko doo gis ñoom, waaye ñoom doo dégg kenn si ñoom mu taxaw di sonn ci loolu pour mu dem ci Arab Saoudite. Te Arab Saoudite ñëpp ko moom, réewum ñëpp la, ndax réewum Yonent bi la. Waaye doo dégg mukk ñu taxaw di wax ci loola. Waaye li ñuy sonn daal mooy seen mbokk jullit yi nga xamante ne bii guddi ak bëccëg ñu ngi ci alxuraan ji, ñu ngi ci jàkka yi, ñu ngi tudd Yàlla yi, ñu ngi ci nangoo jaamu Yàlla, ñu ngi ci dëddu àdduna, ñu ngi ci def lu baax, ñu ngi ci bàyyi lu bon. Ñooñu daal ñooy seen noonu. Boo demee Arab Saoudite ba Arab Saoudite jeex, doo fa gis benn dëkk boo xamante ne bi dañ fa tere lii ñu tere Touba. Benn dëkk na laa wax, benn dëkk rek booy dem boo fekk ñu fay tere lii ñu tere Touba doo ko fekk. Waaw, am tëgg kam fecc, am benn dëkk bu ñu koy tere Arab Saoudi. Benn dëkk laa ko nag, benn dëkk rek boo xam ne dañ fa tere am tëgg ak am fecc, amu fa. Makka ak Madina ak Riyad moom doo ko jël. Riyad moom lépp lu bon am nga sa defal, amul problème. Waaye nag loolu nit ñi ñoo ko war a xam rek nag. Ñoom ñu ngi ci liñ bëgg a nekk, waaye nit ñi nañu am fulla fay nekk ci liñ bëgg a nekk, li ñu war a nekk. Waaw, suñ magi réew yi ñu am ñoo gën magi réew yi foofa. Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñam bokkal jamono nga xam ne ñoo tasaare wahabiya, suñ mag ñii nga xam ne ñoo ñu téyel islam, seeni daal rek ñoo gën ñooña. Suñ dalli mag ñii ñoo gën ñooña. Muhammad ibn Abdul Wahab nit dikk na ci dëkk ba mu nekk di woo nit ñi ci di daawa nit ñi, di jàngale nit ñi lislaam comme ni ñu ko déggee. Mu ne leen, mu wax, mu yeble ne leen kee jàng lislaam, dem leen ngeen wax mu dakkal la muy def. Kooko bañ, mu ne leen dem leen ngeen rey ko, ñu dem rey ko. Ndax dégg ngeen suñ mag réew ñii kenn mos see def lu mel noonu ku woote ci lislaam? Yemuñ ca loola, ay xare lañ takk, ay xare lañ takk, 200 xare ak lu topp takk nañ ko di xeex ak ay jullit. Suñ mag réew mii fan ngeen mos a dégg ñu song ay jullit di xeex ak ñoom, daganal seen alal, daganal seen bakk, seen deret? Lu mos am. Kon wahabi li mu laaj daal mooy ñu xam ko. Maanaam li muy làqatoo mooy mbaax, waaye dëgg-dëggam mooy mbon. Li muy làqatoo mooy diine, dëgg-dëggam nag mooy xeex diine. Maanaam képp ku baax ci diine rek yow noonu wahabi nga. Yow ba ngeen xool leen ci, yow ba ngeen seetlu leen wahabi, seetlu wax ba ngeen seetlu wahabi nii noonu wuñ kenn ku bon ci diine ji, waaye ñu baax ñi rek lañ noonu ci diine ji. Loolu nag li muy tekk mooy yow bëggoo diine ji, waaye dangaa bañ diine ji. Kon wahabi day làqatoo bëgg diine, waaye dëgg-dëggam bañ diine la. Waaw, dëgg-dëgg wahabi bañ diine ji ñu nekk ne muy diine islam ji la. Loolu nag jar na ku ne comprendre ko rek.
Maanaam li ñuy jekkal jekkal ci kaw nii, sol sikkim yi, def yoru ay sikkim ak gàttal gàttal tuuba yeeg, waaw, di tuddi ay xadis, dara gëmuñ ko. Xadis yi ñu war a jàng duñ ko jàng. Xadis yi ñu war a jàng duñ ko jàng. Xadis yi ñu jàng ñoom mooy xadis yi nga xam ne buñ ko waxee mën caa sukkandiku xas seen bokk jullit wala takfir leen wala def leen ay bokkaalekat. Xadis yooyu képp lañ jàng. Waaye xadis yi wax ne képp ku rey ab jullit boo dee safara nga jëm, duñ ko jàng. Képp ku rey benn jullit rek boo dee safara nga jëm, ñoom duñ ko jàng. Moo tax ñoom nga gis seen xale, seeni xale mën a takk ay bomb jóg jëm ci ay jullit, explosé ko si ñoom. Dugg lañu sax ñu dugg si jàkka explosé ko fa. Loolu ñoom dong chiens yi doo fekk si ñoom, doo fekk benn chien bu takk bomb dugg si jenn jàkka joo xam ne ña fay dugg ña ngi naan laa ilaaha illallah, mu explosé seen kaw, doo ko dégg ci àdduna bi mukk. Ak luñ la noonu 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 doo ko def, duñ ko def. Ñi nga xam ne ñooy mutasawwif di ahlu sunna wal jamaa doo ko fekk ñu def ko ca. Waaye ñi koy am fu mu amee rek xamal ne wahabi moo dugg ba moo takk bomb ba. Loolu nag la ko waral, la dara waral lu dul pas-pas bu yàqu, gëm-gëm bu baaxul dong moo waral loolu. Waaye bu dee seen gëm-gëm baaxoon, li islaam indi, Yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal ko saxaaba yi, mu jaar ci mag, mu jaar ci salaf saalih ba ñu agsi ñun ñii jamono yi ñu dund ñi tey, bu fekkoon loolu ñoom jot nañ ci, nañ ci war a jote, duñ loolu lii du mën a am si ñoom. Ndax nit mën naa bon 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 gu ne mën na ko bon, waaye tëral sa mbokkam jullit ne ko deqet rendi, loolu moom mooy ñàkk gëm. Yonent bi nee na képp ku rey sa mbokkam jullit te tey ko, te ba nga ko reyee jàpp ne li nga nekk ci dëgg la, nee na Yàlla dootul nangu sa farata, Yàlla dootul nangu sa sunna, dootul nangu sa tuub tam boole ci. Kon ñii moom ñu jara moytu daal lañ.